Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen chaîne bii di Ndindy Actu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen dalal jàmm ci numéro bu njëkk ci émission bi nga xam ne moom la ñu dippee Wareef ak Yelleef, di am fii ci Ndindy Actu. Mu nekk émission boo xam ne liñ ci jublu mooy waxtaan ci droit, maanaam yoon. Bëgg ayu bés yu ne ñu jël benn thème ci wàllu yoon waxtaan ci, tey fexe saa su nekk rek ñu di ko jéem a dëppale ak actualité, maanaam xew-xew jamono. Jamono ji nag xam ngeen ne li lëmbee réew mi, lëmbee presse bi, lëmbee réseaux sociaux yi mooy mbirum kooku ñuy wax Omar Diagne. Ñu wax ci lu ne, dégg ci lu nekk itam. Boobu ba tey daanaka mi ngi bëgg a mayt ayu bés, ku nekk di ci wax. Ñun nag ñu bëgg cee ñëw tey, duñ ci ñëw ñëw xuloo wala ñëw xeex wala ñëw dàggasante, waaye dañ ciy dikk dikku wàllu yoon, maanaam lu ci yoon, lan moo ci wàllu yoon. Ñu bëgg a sukkandiku ci loolu, jël ci constitution bi, xool ay mbir yoo xam ne dana mën a expliquer xëy na lu mel noonu. Ñu bëgg a waxtaane kon ñett ba ñeent lu ñuy woowee ay liberté, ay liberté yoo xam ne constitution bi, maanaam ay sañ-sañ yoo xam ne constitution bi moo ko may sénégalais yépp ñu sañ koo jëfandikoo. Waaye ñu seetlu ne sañ-sañ yooyu benn bu ci nekk rek boo ko bëggee jëfandikoo ba mu jeex tàkk, bañ cee desal dara, mën naa indi ay jafe-jafe yoo xam ne lu mel ni lii xew ci mbirum Omar Diagne lay doon. Liberté yooyu bi ci njëkk mooy li ñuy woowee liberté de pensée wala liberté d'opinion. Ñaareel bi mooy liberté d'expression. Ñetteel bi mooy liberté de culte. Mel na ne coow yu bari yu am ci réew mi, benn ci ñett yooyu, maanaam bëgg a jëfandikoo benn ci ñett yooyu wala bëgg a xañ nit ki mu jëfandikoo benn ci ñett yooyu moo koy waral, ndax day nekk ay liberté yoo xam ne dañoo jaxasoo, war a ànd di dox ba noppi lu ci bari dañuy waroo, maanaam benn bi boo ko bëggee jëfandikoo mën naa tax doo keneen du mën a jëfandikoo bi ci des. Donc loolu lañ bëgg a waxtaane tey. Xam ngeen ne constitution bi mooy ndey sàrt réew mi, maanaam mooy tënk ni réew mi war a doxee. Moom itam mooy wax sañ-sañ yi nga xam ne sañ-sañ yi njëkk yi nga xam ne moom lañ jox nit ki laataa ñu koy digal ak a tere. Constitution boobu moom moo saxal li ñuy woowee liberté de pensée, liberté d'expression ak liberté de culte. Bu ñu ko doon firi, liberté de pensée, dañuy wax ne mën nañoo wax ne, wala ñenn ñi dañ koy déggee ne mooy liberté, mooy sañ-sañu xalaat, maanaam am sañ-sañ ci xalaat lu la neex. Maanaam nit ki kenn mënu koo tënk ci xalaat, kenn mënu ko wax ne faw lii ngay xalaat, kenn mënu ko wax itam ne ko doo xalaat nangam. Loolu ku nekk da ci am sañ-sañ. Loolu amul jafe-jafe, ndax nit ki li muy xalaat sax mën nga koo bañ a xam. Kon loolu moom daanaka sax naan may nañ ko nit ki wax ju yàqu la, ndax nit ki même boo ko mayu tamit bu ko defee mënoo ci dara. Moo tax ñu jàpp ne sax liberté de pensée daanaka du am, waaye liberté d'opinion du am njëriñ mukk lu dul ne day ànd ak liberté d'expression, maanaam liberté wu exprimer, maanaam génne li nga xalaat. Moo tax liberté d'expression saa su ne day ànd ak liberté de pensée, ndax nit ki li muy xalaat, nit ki na toog, nit ki toog ne pat mën naa xalaat lu ko soob, ak lu xalaat ba ñaaw ñaaw, lu xalaat ba bon bon, loolu amul jafe-jafe. Problème bi mi ngi tàmbalee ci bu nit ki tàmbalee génne li mu xalaat, muy expression. Moo tax liberté d'expression mën nañoo wax ne moom mooy jëmmal liberté de pensée. Kon liberté d'expression mooy sañ-sañu lépp loo xalaat nga sañ ko wax. Bi ci mujj mooy liberté de culte. Ñenn ñi di ko woowee tam liberté de religion, maanaam sañ-sañu xalaat, maanaam nit ki sañ naa xalaat.
Ci wàllu wala boog sañ naa gëm, bu ko neexee mu gëm, bu ko neexee mu weddi lu ko neex. Loolu itam ba tey amul jafe-jafe. Fi muy amee jafe-jafe mooy ci culte bi, maanaam liberté de religion di ànd ak liberté de culte, mooy jëfandikoo li nga gëm. Ci biir jëfandikoo li nga gëm googu nag ci la yenn saay jafe-jafe di amee, ndax yenn saay nit ki ni muy jëfandikoo li mu gëm, keneen jëfandikoo li mu gëm, ñaari gëm-gëm yooyu bu ñu wuutee mën na àgg ba ci confrontation, maanaam ci jàmmaarloo. Ba tey itam nit ki fekk mi ngi gëm li mu gëm ne pat du am jafe-jafe, waaye bu ci boole liberté d'expression, maanaam génne li mu gëm itam, mën naa indi ay jafe-jafe. Kon defe naa ne wax ci yépp mooy naka la ñuy def ba boole ñetti liberté yooyu yépp, kenn ku nekk mën koo jëfandikoo te doo lor sa moroom, kenn ku nekk mën koo jëfandikoo te doo tee keneen jëfandikoo bi ci des. Kon dañuy indi li nga xam ne constitution bi moo ko indil boppam, maanaam constitution bi mu saxalee liberté yooyu, sañ-sañ yooyu, wax ne kenn ku nekk am nga ko, da ko wutal ay limites, maanaam néewul rek. Kon ni ko ñenn ñi bëgg a firee mooy liberté de pensée wala liberté d'opinion, mooy lu nekk sa nga ci am xalaat bu la neex. Demeewut noonu. Demeewut noonu mooy li ngay xalaat, donte sa nga xalaat lu la neex sax, waaye buñ nee xalaat li la neex, lañ jublu mooy wax lu la li nga xalaat. Mooy loo mën di xalaat itam, am na loo xam ne mënoo koo wax, mënoo koo xalaat wax ko. Loolu ba léegi day ñëwaat ci liberté d'expression, mooy sañ ngaa exprimer sa xalaat, sañ ngaa wax lu la neex, waaye sañoo wax loo xam ne waxuwut. Kon defe naa jafe-jafe yi ne foofu lay nekk, mooy limite yi, mooy maanaam fi ñu la yemloo, maanaam fi nga war a yem. Ndax fii ak nit ñaa ngi yem fi ñu war a yem, jafe-jafe du am. Problème bi nag mooy ndax xam nañ fi ñu war a yem. Ndax bu ñu jëlee li mel ne liberté d'expression, dañuy wax ne mooy, wala ñu tàmbalee ko ci liberté de pensée, mooy nga am liberté ci wàllu diine, maanaam nga am liberté gëm xalaat bu la neex ci wàllu diine, am liberté ci wàllu politique, nga am sañ-sañu xalaat lu la neex ci wàllu politique, waaye itam nga am liberté ci wàllu philosophie, mooy ci xalaatin, nga am ci tamit xalaat bu la neex. Waaye bu ñu jëlee par exemple xalaat ci wàllu diine, liberté totale mënu ci am, maanaam liberté boobu faw dañ koy wutal ay limites. Ndax nit ki bu amee sañ-sañu xalaat lu ko neex itam ci wàllu diine, diine ji mu bokk moo ko njëkk a tënk. Mooy bu ñu jëlee par exemple l'islam, nit ki sañ naa nekk jullit, loolu liberté de culte da koy maye, liberté de pensée da koy maye, liberté d'opinion da koy maye, mooy nga am xalaat ni diine bii kat moo ma doy, moom laa jàpp. Waaye am na ci loo xam ne sañoo koo xalaat ci biir diine ji, mooy diine ji ci boppam moo lay tënk, wax la yow ni nga war a xalaate, maanaam ni l'islam di doxe, wala ni ñu war a gëmee Yàlla masalan, ni ñu war a gëmee yonent yi, ni ñu war a gëmee nangam ak nangam ak nangam, wala ni ñu war a defee nangam ak nangam ak nangam, mayuñu ci jullit bi mu xalaat ci lu ko neex, maanaam mu bàbbee ko rek di xalaat fu ko neex mu jëme ci xalaatam. Maanaam dañ lay da am discipline day am, maanaam dañ lay tënk ci buñ nee tawxiid ñu ne nii lañ ko war a xalaatee, nii lañ ko war a gëmee, bu dee fiq nii lañ war a jëfe diine ji, bu dee ixsaan itam nangam. Léegi nag ci biir diine ji am na ay li ñuy wax ay doctrine yu ci am, maanaam ay xalaatin yu ci am. Kenn ku ci nekk ci biir diine ji sañ nga tànn xalaatin wu la neex, waaye du caagi ne dañuy bàyyi jullit ñëpp kenn ku ci nekk rek fu la neex nga jëmee sa xalaat, ndax loolu su amee rek pëccëxoo mooy am. Noonu mu amee ci diine ji itam, noonu la amee ci réew mi, maanaam bi ñu waxee ne kenn ku nekk sañ nga tànn sa diine ju la neex di ko jëfe di ko waxe, am na ay xalaatin yoo xam ne bu fekkente ne lor da caa mën a juddoo, muy ay lor yoo xam ne day jëm ci nit ñi, dañ la koy daal di tere. Moo tax constitution bi lu mu wax rek, liberté bu mu la jox danaan la waaye kat mënoo cee jalgati li ñuy woowee ordre public. Ordre public mooy li ñu tënk ci réew mi, li nga xam ne mooy tax réew mi amuk dal, li nga xam ne mooy tax réew mi am jàmm. Doo mën a jëfandikoo sa liberté yooyu ngir màbbal loolu.
Loolu la ñuy woowee ordre public. Moo tax liberté buñ la tegal rek, tegal nañ la ab limite ca wet ga. Bu ñu jëlee lu mel ni liberté d'expression itam, nit ki sañ naa exprimer wu, maanaam sañ naa wax xalaatam, mooy li mu xalaat sañ na ko wax, li mu gëm sañ na ko wax, li mu gëm ci politique sañ na ko wax. May bu ko neexee far fu ko neex, wax ne foofu la far. Bu ko neexee mu jàpp lu ko neex ne loolu laa jàpp. Waaye loolu tam ba tey day am limite. Mooy yow li nga jàpp, loo am sañ-sañu jàpp ko, loo am sañ-sañu wax ne moom nga jàpp itam, doo sañ a fekk keneen lam jàpp nga di ko xalab wala nga di ko ŋàññ. Loolu doo am sañ-sañ boobu. Doo am sañ-sañ itam xeex, maanaam saaga nit wala xas nit. Buñ la waxee nga ne am naa sañ-sañu exprimer wu, loolu du maanaam taxul ñuy wax expression. Moo tax ñenn ñi sax dañuy wax ne liberté d'expression, bu ñu ko waxee, liberté d'exprimer ses pensées lañ ci jublu, maanaam liberté wu wax sa xalaat lañ ci jublu. Am na loo xam ne nag du xalaat, ndax saaga nit du xalaat, maanaam kenn du ko tuddee xalaat. Xas nit tam du xalaat. Waaw, xalaat dañ koo tënk ne nit ki li muy xalaat daa war a doon xalaat bu jëm ci diine, daa war a doon xalaat bu jëm ci wàllu politique, daa war a jëm xalaat, war a doon xalaat boo xam ne daa jëm ci wàllu philosophie, wala mu jëm xalaat ci wàllu ab société ni muy doxe. Nga xam ne loolu yoonu kenn nekku ca, maanaam doo ca wax ba tudd kenn, maanaam loolu tudd tur amu ca wàll. Maanaam wax li nga gëm ci diine wala li nga gëm ci wàllu politique wala li nga gëm ci wàllu philosophie wala ci wàllu sociologie wala naa moom lu mën a doon, wax ca la nga xalaat, yoonu tudd nit nekku ca. Kon lépp loo xam ne da nga koy wax man caa tudd nit joxañ ko, loolu dañuy wax ne ko xalaat, ndax boobaa da ngaa tudd tur jëmale ko ci nit. Moo tax nga gis nit ki boo ko tuddee te ci loo xam ne neexu ko, mu sañ laa yóbbu ci yoon. Moo xam injure lay doon, moo xam da nga koo saaga wala da nga koo def diffamation wala lu mën a doon, waaye daal wax nga loo xam ne moom ceeb deram nga ko teg, loolu nekkatul ay xalaat. Kon loolu day tënk li ñuy woowee liberté d'expression. Bu ñu ñëwee ci liberté de culte, li ko jiitu, maanaam li nga xam ne moo ko ëmb, maanaam liberté de culte moo ëmb liberté de religion. Ndax culte li mu gën a doon mooy pratiquer sa diine la gën a doon. Waaye diine mooy religion, nit ku nekk sañ naa gëm lu la neex. Ginnaaw boo ko gëmee nag, na nga koy jëfee, loolu la constitution bi wax ne la sañ nga ko. Maanaam boo nekkee ci biir réew mi di fi dund, kenn sañu laa tee dund sa diine, kenn sañu laa tee pratiquer sa diine. Waaye loolu bu ñu ko waxee itam, xam nañ ne am na fu mu yem. Waaw, ndax bu ñu nee par exemple jullit ñi sañ nañoo pratiquer seen diine, ndax dañoo wax ne liberté de culte bi ci jiitu mooy liberté de croire ou de ne pas croire, maanaam sañ-sañu gëm wala ñàkk gëm. Loolu ñëpp nangu nañ ko. Liberté de choisir aussi, maanaam sañ-sañu tànn diine ju la neex. Loolu tam buñ ko waxee, ñu bari dañuy jàpp ne loolu yanu na maanaa, loolu jërut kenn di ci débat. Waaye boo xoolee ne liberté de culte boobu moo wax ne kenn ku nekk sañ ngaa tànn diine ju la neex, waaye kenn ku nekk sañ ngaa pratiquer diine ju la neex, day am jafe-jafe, ndax l'islam ci boppam mayewul kenn ku nekk tànn ji diine ju la neex. Kon jullit bi may nañ ko mu wax diineem, maanaam mu pratiquer diineem. Ñun suñu bu ñu dee pratiquer suñu diine wala ñuy prêcher, maanaam ñuy def daawa ci suñu diine, du ñu mën a wax ne kenn ku nekk na tànn diina ju la neex. Dañuy wax ne l'islam mooy diine, ndax inna diina indallahi al islam. Kon l'islam lañ considéré comme diine. Conséquence bi mooy ku murtat ci l'islam dañ laa war a rey. Kon jullit bi sañ naa wax ci ne ku génn ci l'islam dañ laa war a rey, mais jullit bi sañ na ko wax. Te bu ñu mayoon ñu jëfandikoo suñu diine dëgg dëgg dëgg, dañ ko sañ a def, maanaam dañuy sañ su boobaa ku génn ci diine ji ñu rey la. Kon bu ñu mayoon tamit ñu jëfandikoo suñu diine dëgg-dëgg, dañuy may lii lislaam wax ne ku rey noonu lañ la war a def, dañ koy def. Ku njaaloo lañ la war a def, dañ koy def. Loolu ci suñu culte la bokk, maanaam ci suñu diine la bokk. Te pourtant wax gi rek am na nu muy demee, yoon mën na la cee indil ay jafe-jafe, waxtuma laa nag def gi. Kon liberté de culte boobu ñu wax, maanaam wax nañ ko nii rek, bind ko ci ay kayit, Waaye ci dëgg-dëgg dese nañ koo pratiquer. Loolu rek déjà ab limite la. Bu loolu wóyee nag, mu des itam, bu weesoo pratique bi, maanaam jëmmi wax ji. Waaw, léegi ndax ku nekk sañ naa wax li nga gëm ci wàllu diine? Foofu tamit gis nañ ne lu ci bare bare day am ay jafe-jafe, ndax am na koo xam ne boo waxee yow li nga gëm ci sa diine, mën naa jàpp ne da ngay attaquer diineem. Ñu jël exemple bu ndaw: jullit ñi ñoom ci seen diine dafa bokk ci seen pas-pas, masalan ñu gëm ne yonent Yàlla Iisaa ab yonent la. Maanaam ñun ci suñu diine loolu dañ koo war a gëm, maanaam amuñu pexe ñàkk koo gëm. Maanaam boo gëmut loolu rek, maanaam génn nga ci lislaam. Dañoo war a gëm ne Iisaa ab yonent la, waaye dañoo war a weddi ne Iisaa du doomi Yàlla. Dañ ko war a weddi, maanaam loolu weddi ko farata la ci ab jullit, ndax bu ko ab jullit gëmee rek, bu gëmee ne yonent Yàlla Iisaa doomi Yàlla la, mooy génn, mooy maanaam gëmatul Yàlla, maanaam ixlaas nekkatul ci moom, tawxiid nekkatul ci moom. Waaw, léegi nag am na ñoo xam ne ñoom liñ gëm mooy Iisaa doomi Yàlla la. Léegi ndax liberté de culte maye na jullit bi mu jàkkaarloog ña ca des ne leen yéen li ngeen jàpp wérut ndax nàngam? Waaw, loolu mooy jafe-jafe yi nga xam ne liberté de culte mën na koo indi. Léegi loolu nag niñ ci war a doxee mooy kenn ku nekk xool liñ la ci may ak liñ la ci mayut. Xëy na ci yeneen i émission wala yeneen i waxtaan danañ ñëw gën a teg débat wu maanaam loi yi nim ñàkk a méngoo ak suñu réalité ak nim ñàkk a méngoo ak diine, ak ndax dañ ko war a soppi wala waruñu ko soppi, wala ndax ni mel baax na wala ni mel baaxut. Loolu beneen waxtaan lay doon. Waaye daal bala ñooy egg ci loolu moom, li sax jamono ji mooy am na ay textes yu fi nekk, am na ay sart yoo xam ne moom teg nañ ko. Nañu xool nuñ ci tënkoo ba keroog leneen di am. Waaw, niñ ci mën a tënkoo nag mooy bu fekkee liberté d'expression la, ñëpp xam ne may nañ leen sañ-sañu wax seen xalaat, waaye mayuñu leen sañ-sañu wax ci nit wala wax ci ab mbooloo wala wax ci ak kuréel loo xam ne day offensé wala day blessé kuréel googu. Loolu mayuñu ko kenn. Loolu loi bi, constitution bi mayewu ko. Waaw, ndax loolu boo koy def yaa ngi gàllankoor beneen liberté bu ñuy wax liberté d'opinion ak liberté de culte. Comme nit ki daa am sañ-sañu gëm lu ko neex, amoo droit jàkkaarloog moom ne ko li nga gëm baaxut wala waroo gëm nangam wala waroo gëm nangam. Loolu boo ko defee yaa ngi jalgati yoon. Bu dee liberté d'expression itam, sañ ngaa wax sa xalaat ci mbir mu mën a doon, waaye sañoo wax ci aw nit, ndax wax sa xalaat ci mbir bokkut ak wax ci aw nit. Loolu itam ñu bari ñu koy def ci réew mi, ci seeni waxtaan, ci seeni daawa, ci seeni prêche. War a wax ci ay principe, maanaam booy wax ci ne yow lii nga jàng, yow lii nga gëm, sañ nga ko wax. Waaye nag mbooloo sàngam li ñuy def bidaa la, wala mbooloo sàngam dañuy bokkaale, wala mbooloo sàngam ay yëfër lañ ndax nangam ak nangam, loolu sañ su ko def, ndax loolu yoon mayu la ko. Li la yoon may yow mooy nga wax sa xalaat, waaye mayu la wax sa xalaat ci aw nit. Waaye mën ngaa wax sa xalaat nag ci ay xalaatin lu mel ne diine, sañ nga cee wax yow li nga jàng gëm ko, sañ nga ko wax. Boo defee nag ku ci gis boppam mu gis ci boppam, ku ci gisul boppam xam ne gis ci boppam, waaye sañoo joxañ nit wala mbooloo wax ci ñoom. Bu dee liberté de culte itam, kenn ku nekk sañ nga jàpp ci diina ju la neex. Sénégal moom loolu amu fi, maanaam amut kenn kuy forcer nit ci diine, amu ci, amu fi. Waaw, waaye li fi am nag mooy aw nit jàpp ci diine wala jàpp ci gëm-gëm, ci pas-pas, yow nga jug def sa yitte jëpp ci génne leen ca pas-pas booba. Jéemoo leen cee génnee xam-xam, jéemoo leen cee génnee waar, waaye da nga leen cee bëgg a génne ci di leen sikkal la ñu nekk. Loolu tam yoon da koy tere, ndax ñoom sañ nañoo nekk ci, sañ nañoo gëm lu leen neex, te kenn du ñëw di leen bunduxataal ca loolu. Kon ñu tënk li ñu doon wax, li ñu doon wax ni yëpp nag muy liberté yi nga xam ne moom lañ ñu jël, ndax ay liberté yu baree bari la. Mënoon nañoo gën a xuus wax leen ne leen am na liberté yoo xam ne boo ko jëfandikoo sax ci lu ëpp, da ngay daal di laal beneen liberté.
Ndax am na yoo xam ne sax ay principe la, maanaam principe bi njëkk ci constitution bi mooy la dignité de la vie humaine, maanaam nit dafa am ba mu nekkee nit rek la am worma joo xam ne dañ ko yoreel. Donc nit kooku mënoo jëfandikoo sa liberté d'expression ngir ñàkkee ko worma. Loolu tamit mënoon nañ ci jël exemple yu bare bare, ay liberté ak ay principes yoo xam ne mi ngi ci constitution bi, constitution bi garantir ko, te bëgg a jëfandikoo yii ma la wax sànq mën naa tax yooyu nga jalgati ko. Ñu jeexal nag ci wax ci constitution bi nga xam ne moo ci la yooyu yëpp nekk. Ñàkk méngoo goo xam ne ñàkk na koo méngoo ak suñuy réalité ak suñu diin, dañ ciy wax tuuti rek ba beneen yoon. Juñu naa sànq ne yooyu ci yeneen i waxtaan lañ koy gën a yaatale. Waaye constitution bi nekk ci Sénégal jamono jii, ñi ngi ko voté 2001, jamono Ablaye Wade. Waaye liñ mën a jàpp mooy 1959 wala 1960 ba léegi constitution bi lim soppeeku bëriwut. Maanaam tur yi mën naa soppeeku, ñu ne constitution bu 2001 wala bu 1963 wala bu 1960, waaye ci dëgg-dëgg li ci soppeeku bëriwut. Buñ te soppi yu néew lañ ci soppi mooy génne Sénat dugal Sénat, génne HCCT dugal HCCT, mandat yokk mandat, wàññi mandat, yooyu rek moo ci soppeeku. Waaye ni mu tënkoo moom dara soppeeku ci. Te mu nekk constitution boo xam ne ci tubaab bi lañ ko jëlee. Waaw, nga xam ne dañoo jël constitution bu France bu 1958 rek daanaka copier ko, daal di koy fépp fu France nekkoon ñu génne France dugal Sénégal. Nga xam ne bi ñu koy def daanaka xooluñu ndax lii yell na ci Sénégal wala déet, xooluñu ko, dañoo xool rek kon tubaab yi ñoo ñu yilifoon ba 1960, ñu dem bàyyee ñu daanaka seeni loi ak seeni institution. Loolu li muy jur mooy ñàkk méngoo goo xam ne texte yi dana ko méngoo ak dana ko ñàkk méngoo ak suñuy réalité. Ndax bu ñu jëlee par exemple liberté de culte, liberté de culte day mel ne lu munta ñàkk la, maanaam day mel ne wax ko ci constitution munta ñàkk, fekk lu mën a ñàkk la. Ndax Sénégal Yàlla dogal na mosuñoo am jafe-jafe yi, maanaam jafe-jafe yi diine, maanaam jafe-jafe yi xeex ci wàllu diine wala xuloo ci wàllu diine, yooyu amu fi. Waaye comme dañ koo jëlee ci France, foog nga xam France lan moo tax ñoom loolu mënu woon a ñàkk ci ñoom. Ndax France naka jekk dañoo mosoon am jafe-jafe diine, te ñoom sax bu ñu la waxee religion wala culte yokk ci s, maanaam jublu ci lu bari, bul jàpp ne diine christianisme ak l'islam ak yooyu moo tax muy wax. Ñoom jafe-jafe diine christianisme ak protestantisme ñoo ko mas a am ci France. Ñu daan xeex, am na lu ñu woowee guerre de religion ci France, mu doon lu yàgg, guerre bu yàgg yàgg diggante chrétiens yi ak protestants yi. Am mu am jamono boo xam ne dañoo aaye woon le culte protestant, maanaam dañoo aaye woon protestant yi ñu pratiquer seen diine. Kon ñoom bu ñu demee ba mu yàgg ñu soppi loolu, bëgg a jox ñi ñu xañoon ay àq, ñu jox leen ay àq yu bees, loolu yenu na maanaam. Waaye loolu gisu Sénégal chrétiens yi ak jullit ñi masalan ñuy jàmmaloo di xeex wala kenn di ci tere moroomam mu jëfandikoo diineem, loolu amu fi. Boo jëlee tamit liberté d'expression, ñoom loolu ñu ngi ko jëlee ci li ñuy wax le siècle des Lumières, maanaam ci les Lumières lañ ko jëlee, ci les pensées des Lumières lañ jëlee xalaat boobu. Ndax dañoo jàppoon ne ñoom ci seen réew laata révolution bi di am, dafa am ñoo xam ne dañoo nootoon nit ñi, ay buur ak ay borom doole yoo xam ne dañoo jàppoon ne daal maanaam kàddu gi ñenn rek ñoo ko war a yor, ñu ci des waruñu ko yor. Ñu xëy suba ñoom itam fippu, peuple bi fippu jël nguur gi, indi li ñuy wax république. Kon ñoom itam bu ñu ñëwee indiwaat wax ne léegi dañu may kenn ku nekk nga wax sa xalaat, loolu itam ñoom mën naa nekk lu pertinent ci ñoom. Mais ñun yooyu jafe-jafe yëpp mosuñu ko am. Ba tax na ñun jërul ñuy jëfandikoo loolu ci ay anam yoo xam ne dëppawut ak suñu réalité. Mooy Koo yoreel orma nga yoreel ko orma. Li Sëñ Tuubaa doon wax naan nekkin wu rafet bi mooy kenn kenn ku ne ki nga mag da nga koy def sa kilifa. Maanaam ki nga xam ne moo la mag da nga koy def sa kilifa, ki nga xam ne yaa ko mag da nga ko yërëm. Maanaam da ngay wekk ñi la mag, yërëm ñi nga mag, ñi maas ak yow nga def leen ni sa bopp. Maanaam kon ñun am nañ ay principe ak ay xalaat yoo xam ne buñ ko jëfandikoo, buñ ko intégré sunu constitution wala ci suñu loi, dana tax sunu dund gën a jag. Waaye ñu bañ a basé wu ci ay texte ak ay principe ak ay règles yoo xam ne ñeneen ñoo ko tënk ko ngir seen askan, ñu bëgg koo ñëw indi ko suñu askan. Donc loolu exemple la rek bi wane ne dana baax ñu xoolaat texte yi, jëm koo méngale ak suñuy réalité, bu ko defee jàmm gën a mën a am ci penc mi. Kon ñi ngi yem foofu, di leen jox dig daje ci yeneen yi waxtaan xëy na balaa yàgg. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu ci kàddu gi, lépp loo xam ne dëng na ci, ñu xam ne matadik doomu aadama la. Lu ci mat itam, lu ci rafet, ñu sante ko Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Di dellu di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi te wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.